Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sëñ Aydara Mbàkke mi nga xam ne yéen a ngi koy gis ci photo bi. Mu nekk koo xamante ni man de Yàlla daa def jamono yi yépp ci liggéeyub jumaa ji, ku ma gis mu yóbbu ca, ma def ci ab vidéo ngir jublu ca soññe. Soññe gi nag dama cey jublu soññ sama bopp, waaye jéem a jublu ci soññe tamit ñeneen. Moom mi nag Yàlla daa dogal ma ëmbaloon ko aw yiwu yàgg-yàgg koo xamante ni ci kàddoom la, ci kàddoom. Jàpp naa mësunoo joxante loxo, waaye ànd ak loolu lépp man sëñ bi daf ma ñor, ñooñ sëñ bi ñor ma, liggéeyab sëriñ bi ñor ma. Ku ma gis nga nekk ci te nekk ci melo woo xamante ni wu ma xemmem la, benn danaa la ëmbal ak cofeel, te su ma ko mënee jottali dinaa ko jottali. Yonent bi salaa salaam dafa waxoon ne yéen bu ngeen gisantee ci seen biir, bu ngeen soppentee, kenn ko sopp diw sàngam na waaxu ba ca moom mu ne ko dama laa sopp te Yàlla rek tax. Waaye sëriñ bi moom dama ko sopp te Yàlla rek tax ak sëriñ Tuuba. Xam naa li ma déglu ci moom ci vidéo ak gis ko ci jëfam doy na sëkk rek ne mooy aw meloom. Melow biteem wi mooy melow biiram. Li dëggal melaw biteem bi, li ma xamee ci melaw biteem bi, li tax ma xam melaw biteem bi, li ma xam ci melaw biteem ba di ko wax, jëfam moom woon melaw biiram. Ndax jëf moom day wane melaw biir. Maanaam wax moom mën naa wane melaw kaw, waaye jëf mooy wane melaw biir. Rawatina fii ci Bàmba ji nag. Lu ko jiitu wala ma njëkk ci lii rek nga xam ne moo gën a itteel. Xam ngeen ne jamono yi yépp sëriñ bu mag bi di Seex Mamadul Muntaxa day yeesalaat jumaay Tuubaa ji di ko woote. Nit ñépp ku ci nekk yaa nga woo sa ñoñ ak saw njaboot ngir ñu jëm ci liggéey ba. Ku nekk dégg na déclaration sëriñ Xaalit Mbakke moom borom daaru di xalifaam. Yàlla na sun borom yàggal ko fi te wéral ko. Moom it mu soññ njaboot gi nga xam ne moo leen njaboote di njabootu borom daaru. Moom mi nag bi mu déggee soññe bi dafa fëx, loolu ñuy wax fëx. Te alxuraan dina wax ne saarixu ilaa maxfiratin min rabbikum wa jannatil arda, maanaam njëkkante leen jëm ci wu Yàlla. Maanaam jullit day bañ kuy njëkkante, waaye ci lu baax bëgg na ko ci njëkkante sa moroom ngay rawante foofu. Bi mu déggee woote bii nag sëriñ Xaalit woote ko, moom jàpp naa ne dem na te demaaleel nañu bari. Addiyam la yóbbu, addiyam, addiya jumaa ji lan laaj de. Ku nekk xam ne ne loolu xaalis rek lan aajowoo pour yóbbu ko. Waaye xam gu mu dégg yoon wi ak xër gu mu xër ak ñi mu àndal mu bañ leen a nax, ak sëriñ bi muy dem wane ne ko yaay sama kilifa ci côté bu nekk. Bu ma jàllee kilifa ngay sama waajur, waaye kilifa googu teg naa ko fële, waaye kilifa gi ma ñor ci yow mooy kilifa di sama sëriñ, di ma sama seexul murabbi. Moo tax nii ma dikke ma dikke nii. Te ku nekk xam na ne nii mu def, man jàpp naa ab tàmbalee la rek, waaye dina demaat. Ne ko dama doon bañ, dama doon bëgg bu ma dikkee fi yow ma bokk ci ñi fi njëkk, ma njëkk fi, wala ku fi jiitit ma bokk ci ñi ciy topp. Far bi mu dikkee sëñ Xaalit ne ko yow yaa fi njëkk, yaa fi njëkk.
Bi muy dem yóbbaale na addiya 30 million ci jamono bi 30 million. Ku nekk xam ne jamono bi 30 million lan lay peese. Waaye la mu yóbbuwaat ci bagage yoo xam ne daa jëm ci sëñ Xaalit, xaalis bi moom ku nekk xam na ne daf ko jottiloo, daa war a dem ci jumaa ji, mais lam ca dolliwaat loolu mooy yéeme. Ay xari laadum yi nga xam ne lim ci dolliwaat mën na noo wax sax daanaka mën na noo wax moo ëppaat addiya ji jëm ci jumaa ji. Lépp lu nit di aajowoo wala kilifa di ko aajowoo, la ko dale ci xar, ñaari xari laadum yi, ay wolis, ay jàllaabi, ay dara, ay mbaxana, ba ci ay kawas, ay parfum, ay pâte dentifrice, ay rusual bic, yooyu yépp. Gis nga maanaam mag ñi dañ daan fàkku, bu mosaan a dégg sëriñ bi woote dañ daan fàkku, rawatina borom daaru. Mu wax ko ne ko tamit li tax ma njëkkante ni borom daaru jumaay sëñ Tuubaa ji alalam moo ci njëkk a dem. Borom daaru bu mosaan di dem ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa woo ko, moom li muy jàpp mooy dootu dellusiwaat, lépp lu mu am da koy yóbbu. Addiyaam it nettali nan ñi xam borom daaru nee nañ diggante ndindi gi fi la ñi daan jooyoo, ñii di jóge njaareem, ñii jóge daaru muxti di yóbbu. Ay sàqi njuróom boo ko déggee ak i sàq borom daaru ci lañ ko xame. Moo tax bu ab sëtam defee lii dëgg dëgg du kiimaan lool sax, waaye nag roy sa tànki waajur, sa tànki maam, wax dëgg yàlla lu am solo la. Ndax yoon wi ku ci nekk buntu ba fa nekk ka jëmmaloon buntu ba ngay roy, royoo ko ngir dab ko, waaye danga ko roy ngir jëmmal la fa nekkoon, la fa nekkoon. Te it yoon wi moom mi moom sëñ Aydara, li neex ci sëriñ mooy sëriñ bu jub, jub dëgg la def. Ndax jub mooy koo xamante ni jëriñoo woo taalibe yi, jëyoo leen, waaye da nga leen di dimbali, da nga leen di dimbali. Te ku ñeme liggéeyal sëñ Tuubaa la ci côté bu nekk, ci naaj wi dem bayi, dem liggéey, ñeme na ko. Waaye ñeme na tamit ñemey addiyey joxe. Fu ñu toll nag foofu nag mbir mi ab rawante bu rëy a ngi ci nag. Man damay wax ne liggéeyu sëñ Muntaxa bi maanaam ab rawante la boo xamante ni la sëñ Tuubaa waxoon ne ku ci feeñ da nga ci feeñ ba faw. Maanaam damaa jàpp ne loola dafa dellusiwaat liggéey bi, ndax liggéey bi kenn mësu koo songe nii nu ko songe. Moo tax ma jàpp ne daa dellusiwaat ngir ku ci feeñ feeñ ba faw, ku ci nëbbu tamit nëbbu rek. Moom nag comme ñooñam la am, ñoom la sañ a digal, ñoom la sañ a tere, ñoom la sañ a liggéeyloo. Te it mu bëgg leen a dimbali fii ci àdduna, bëgg leen a dimbali àllaaxira, mu ne leen ab liggéey a ngi nii, ab joxoñ a ngi nii. Moo tax it waa këram it ñoom it wax dëgg yàlla déggal ko, ndax jamono bii ku dajale lu toll nii ngir def ko ci jumaa ji, jàmbaar nga, jàmbaar nga. Ku ñemee liggéeyal sëñ Tuubaa lay tamit ci àddiya, waaye ku ñemee liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa ñaari liggéey la am, mooy Tuubaa li habdin muridin saadixan lahuma bi xidmatin aw bi hubin aw hadiyati. Ñeme na àddiya, waaye ñeme ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci jamono bi, yore ay góor, ay ndaw ak i jigéen ba noppi di leen jubal. Maanaam ku ñeme liggéeyal sëñ Tuubaa ci jubal aw nit la. Maanaam loolu lu am solo la. Nit ñi nag, xam nga nit ñi boo leen wooyee te defar nit ñi dafa jafe. Nit ñi boo leen nee kaay ñu daw ba daanu ci sa kaw, boo leen nee àndu leen tuuti ñu daw ba doo leen seen. Kooku nag ndaw lu sawar te am itte, am jot, xam ne nii tër bi moom foo ko gis ay jigéen, ay nitam, civilisation bi ni am, yar bi ni am, teggin yi ni am, dëgg dëgg di nga xam ne moom mi sonn na ci ñoom. Te it daanaka foo gis ñoñam mbooloom da nga gis, da nga ko gis ci biir. La sëñ Tuubaa da wax naa defar taqoo, waaye moom mi ngi taqook ñi muy defar. Moo tax Mbàkke li ñuy wax ci yow dañ lay ñaanal rek, duñ ko ndax dëgg-dëgg suñ xol sedd na ci yow, wallaahi lal asim, giñ naa ko ci màggug yàlla. Ku déglu discours am di nga xam ne discours yu dëggu la, te jëfam ak waxam, maanaam waxam du weddi jëfam, jëfam du weddi waxam. Maa ngi ko dégg ndeysaan benn vidéo bu muy wax, sama yaram daa daw, mu ne soxnaam su toll woon ci opéré rek yooyu di am gone, ñu laaj ko ci 700 000, mu ne leen man xari sëriñ bi matagut may def 700 000 ci opéré. Waaw, foofu lisaanu àll la fa demee.
Wax njaboot gi ne ko ndax doyloo nga ma sa digganteeg suñ borom gi nga xam ne moom nga wax mu dëgg la ci yow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nan dem. Loolu it dafa baax yenn saa yi taalibe bi nga xool ba xam doyloo gi dëgg-dëgg ci xat-xat yooyu nag ci la mën a nekkee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax turandoom abo Aliou men mi nga xam ne Seydina Aliou, yonente bi dafa mas di benn bis muy ubbi lu tata ji, yaakaar naa Xaybar la wala Xandax, Xaybar. Mu ne bu subaa dina am koo xam ne ku bëgg Yàlla la ak ab yonentam, Yàlla ak ab yonentam bëgg ko, dina ubbi ta. Seydina Omar nee na mosuma njëkkante wenn yiw. Nee na ca suba ga ba yonente bi xëyee ñun ñëpp ñu boof ci kanam, dama doon yuqamtiku sax ndax bëgg yonente bi wooma. Waaye nee na yonente bi ne ana Seydina Aliou, ñu ne ko Aliou ma nga ca kër ga. Ñu ne dafa wànneen. Yonente bi ne dem leen ngeen jëlali ma ko. Ñu jëli ko indi ko. Yonent Seydina Aliou mënta gis sax ndax mënta bët yi metti neewi. Yonente bi ne ko ñaan ci bëtam, tifli ko ci bët yi gën a leer, bët yooyu gën a gis noonu. Seydina Aliou ak njàmbaaram daal ne ko, mu ne ko dama bëgg nga dem Xaybar, nga dem Xaybar ca xare ba. Boo demee nga nee na Seydina Aliou bi mu déggee yonente bi wax ba daane rek, bi muy laata àggal sax la daal di ne ko su ma demee nan laay def, jël jaasim. Mu ne ko Aliou xanaa xamoo ni jubal kenn nit moo gën àdduna ak li ci biiram. Boo demee woo leen ci tawxiid. Waaye moom wooteem bépp ci tawxiid la. Woote nu ñuy bëgg Sëñ Tuubaa, nu ñuy fonke Sëñ Tuubaa, di ko woote ci anam bu rafet bu jafe sax fi ñu toll nag. Ndax mbir yi woote nu mu tuddati yëf yi fi Bàmba bawoon, kuy woote rax ci si yëf ma bàyyi la ak yooyu, waaye moom raxu ci yëfam. Yëfi Bàmba lay woote, wallahi la sim yëfi Bàmba lay woote. Ku ko déglu te xam ko seet. Gis ngeen barki démb loolu sax mën naa xaw a dugg ci waxtaan waaye luy leer la. Am naa ko yéen noonu wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu tuuma la tegoon ko ci kawam, waaye ka tegoon kàddu yee ci boppam moo wëlbatikuwaat ne ko loola du dëgg. Moom mi mu génn tontu ko ca tontu yi leer nañ, te ñëpp foogoon nañ ne noonu la demee. Ndax moom bu loola amoon rek dañuy wax ne kon li muy wax ak li muy jëf bokkul. Waaye Yàlla bu la naree di la leeral, yenn saa yi nit taqal la, fekk ne taqal gi mu la taqal daf cee jublu ngir taqal, waaye dafa far jublu pour leeral la, setal la ci àdduna. Ndax am na ñu ëmboon li mu ëmb moom, li kookee ëmb ba taqal ko, am na ñu ko ëmboon te waxuñu ko. Waaye bis boobee mu ko taqalee di ko kiyal ca la leerewaat. Ndax yaa taqaloon nit, kooko weddi ko, nga ñëw weddiwaat ne damaa juum, du man, damaa jaawale, wala du ko du moom. Kon kay Yàlla moo ko nar a setal rek. Yonent bi ñi ko weddi woon ñoo mujj tudde ko amin al amin. Kon moom sëñ Aydara daal ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax nii mu def. Waaye xam nga sa kër sëriñ booy dem, dañuy wax ne taalibe bi buñ ko laajee fan nga jóge day wax kër sëñ ba, foo jëm mu ne kër sëñ ba. Sëñ Sàmbay mu baax mi da koy wax, nee na danoo laaj till ne ko lan moo la feebar, mu ne sump. Ñu ne ko lan moo lay faj, mu ne sump. Waaye mooy li sëñ Tuubaa di wax ne fa xumtu maj sooban ilayka min ka bika alayka wa raditu anka. C'est moom de waxuma jëfam, waaye discours am rek jubbanti na nit. Sëñ Aydara mi, Yàlla na Yàlla sàmm la sëñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yaa ngi liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu sell. Ay jigéenam civilisation bi nu am di muuru, góor ñi noonu, yar bi sëñ bi të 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 macha allah, macha allah, macha allah. Sëñ bi Yàlla na Yàlla kàttanal la, Yàlla na Yàlla kàttanal. Xoolal ni mu taxawoo sëriñ bi ak ni mu addee yi mu fa yóbbu. Ku nekk xam na ne dëgg-dëgg xam na moom, xam na moom day ëpp sëriñ, xam kër sëriñ lan la laaj, kër ëpp sëriñ lan la laaj, xam na ko. Boo gisee addiyam ji mel ni mu mel, dafa xam kër sëriñ, dafa xam ab sëriñ ak kër sëriñ lan moo fa war. Mu tax sëñ Mbay Jaxate di wax naa bul sa kër jag sa kër sëriñ jagul, waaye nag kër sëriñ ba jag. Mooy yow balaa sa kër a jag na kër sëriñ ba jag. Te wane na ko loolu, xale yi di ko wax naa wane na ko, jëfe na ko, doxe na ko, waaye moom mi wane na ko, doxe na ko, jëfe na ko. Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal sa ñoñ ñi nga àndal. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla gindi leen, yal na Yàlla àggale leen fa ngeen jëm ci barkeb sëñ Tuubaa ak borom daaru. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.